Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Comme ni ngeen ko gisee rek, ci suba ak léegi ñoo ngi fii ci kër xalif général des Baye Fall, Serigne Amdi Khady Fall, di ñaan suñu borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Comme ni ngeen ko gisee rek, boobu ba léegi ñi ngi wër mbooleem commission yi nga xam ne teg nañ ko ci ndogu yi, kenn ku ci nekk ak la nga yor, comme ni ñu demee ci ñi yor mbaar mi ak ñi yor wàllu matt mi, ba ci ñi nga xam ne ñoo yor waañ wi. Waaye xam ngeen ne fii ñu taxaw mooy gétt gi. Sëñ Maam Ngunda Fall moom Cheikh Chérif Assane moom moo jiite liggéey saytu googu. Waaye Baye Jili Fall mii, Baye Jili Fall moom sëñ Amdi Khady, moom la jiital ci liggéey bi, mu ànd ak mbooleem rek ñi nga xamante ñoom lañ ko seqal. Baye Jili, nan ngeen taxawee liggéey boobu? Mel na ne fii lu fi wàcc karmat nañ ko, waaye lu fiy génn it karmat nañ ko, te it lépp luñ ci war a def ci bërëb it dinañ ñëw laaj ko ba mu leer, ñu doog koo génn.
Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, ñu sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaan Cheikh Ahmadou Mountakha saa borom gën koo yàggal te gën koo wéral, di ko ñaanal Serigne Amdi Khady Fall saa borom yàggal ko te wéral ko ba yéene yi mu yéene liggéeyal saa moom Cheikh Ibrahima Fall saa borom tëb ko kattan ak ay xéewal ba yéene yi murid yi am si moom yëpp saa borom kattanal ko ba yéene yi mu def si lu kawe njortam kattan maam Cheikh Ibrahima. Kon kàddu yi noonu nga ko laajee rek noonu la demee bi liggéey bi egsee si sëriñ bi. Si weeru koor bi lool dañoo sampoon ay commission yoo xam ne si njaboot gi ak taalibe yi ak ñëpp ñoo xam ne ñoo seq liggéey bi, commission yoo xam ne noonu la ñuy waajalee liggéey bi. Commission fii ñu nekk nag mooy si gétt gi di daral gi, fii sëñ Maam Ngounda Fall moom Sëriñ Assane moo fi féete, ànd koog ñun ak sëñ Cheikh Mourou Fall mi moom sëñ Sidi Fall moom sëñ Modou Moussa Fall, ànd ak sëñ Bassirou sëñ Xaadim Fall mi moom sëñ Bassirou Fall moom sëñ Assane Fall, sëñ Bassirou Fall moom Sërif moom sëñ Sërif Fall moom sëñ Bassirou Fall ak ku naan Baye Galas Fall moom sëñ Cheikh Khady. Ñun ñoo ànd liggéey bi di ko saytu. Ñun nag li ñuy liggéeyloo mooy yi addiya ji nga xam ne sëñ bi daa woote woo njaboot gépp ak taalibe bi yëpp, képp koo xam ne yaakaar na Cheikh Ibra si liggéey bii nga xam ne sëñ Touba moo ko digaloon sa maam Cheikh Fall muy togg ndog yi, sëñ am di woote woon ko fële sa paleen, njaboot gépp wuyu si ko nag. Ñun ñu dénkoon ñu wàll gi nga xam ne mooy addiya ji nga xam ne moo fi jëm, mu jëm si nag yi, ñun ñu koy saytuloo. Ñun nag fi li ñuy saytuloo mooy képp koo xam ne indi na fi addiya joo xam ne jëm na si aw, tudd na aw nag, ñun lañ koy teg suñu loxo, ñu muy suñ maam Ngunda mi nga xam ne moo yor loolu, ñu jógee ak moom sax duñ ko jébale sëriñ bi, ñu ànd ak moom indi ko ba fii si gétt gi, indi ko fi nga xam ne lépp loo xam ne mooy lim bi nga xam ne moo ne si gétt gi ñun lañ koy laaj, lépp loo xam ne jëlee nañ ko fi it ñun lañ koy laaj. Si ndigalu suñ maam Ngunda Fall nag moo ñu jox kàddu yi, ndax moom mooy njiital liggéey bi, moo ñu jox kàddu yi ne mën leeral yooyu. Kon daal ñu ngi fii si daral gi nga xam ne si ndigalu suñ maam Ngunda nga xam ne maanaam saytu liggéey bi rek moo ñu tax a jóg. Kuréel saytu gi nag kuréel yu bëree bëri la yu wuute, ndax fii ñu taxaw si daral gi ñun ginnaaw ba ñu xamee lim bi ba pare wàcce nag yi, dana am loxo yoo xam ne ñoom lañ ko teg nga xam ne ñoom ñoo yor saytu ko nag. Li jëm si wàllu kaaraange am na geneen kuréel goo xam ne nag ñoom ñoo yor kaaraange googu. Ñun xam lim bi rek ak saytu ko ba du sëñ bi laajee ñaata gàtt moo ne si daral gi, ñu mën ne ko nangam la. Saa buñ fi jëlee ab limite, du sëñ bi laajee bi ma fi jëlee lan moo fa des, ñu mën ne ko nangam a des si dara gi. Loolu liggéey boobu daal la ñuy saytuloo te ñoo ngi ci ba fi leen nekk nii. Kon ñu laajaa ngi noonu ba.
Maanaam nan ngeen mën a communiquer ak ñi nga xam ne ñoo ne ci liggéey bi, nga xam ne su luñ soxla rek dañuy wax ne.
Waaw, loolee ñun bi ñu sasee joxe wàllu googu, dañoo wutaat ay ñun ñi taxaw ak sëñ Maam ak Baye Galas mu sëñ Cheikh Khady Fall, ñoom ñoo ko seq. Day am ñu taxaw si kër gu mag mooy sa jëmmi kër maam Cheikh Ibra, dafay am ñu fa nekk, am ñu toog fii si biir daral bi, am ñu ne si diggante bi, ñooñu maanaam am ñoo ñenn sa biir daral bi. Képp koo xam ne indi na nag ba bind ko, dañ koy boole jëmm joo xam ne mooy dugg sa oto ba nagay yor, wala bu dee lu jiital la mooy ànd ak ñoom ba ñëw ba fi mu fekk fii si biir daral gi, ko sëñ diw moo joxe nag wi wala diw moo joxe nag wi, kooko jëlaat nag wi yeewu. Maanaam noonu la ñuy coordonné ñun si suñu biir, waaye ñun ñëpp rek ñoo nos loolu si suñu biir.
Sëriñ bi day wax naan Yàlla amul kumpa. Ku yokkut it yaa wàññi. Mel na ne ren nag yi bëri na lool.
Waaw, bëri na lool wax dëgg Yàlla. Woote sëriñ bi daal mel na ni murid yi wuyu si nañ ko wuyu si bu jéggi dayoo. Wax dëgg ku ñëw taxaw si dara rek da nga xam ne woote bi mu woote nañ ñu wuyu si nañ ko, dañ ko wër muy taalibe soññe bi mu soññee woon daal wax dëgg Yàlla boobu ba tey muy guddi di bëccëg di ngoon di suba, ñëpp waxtu wu ne nag yaa ngi wàcc rek. Loolu lépp si wuyu si gi rek moo ko waral. Kon nag sëñ bi mu joxee ndigal, ñi mu joxee ndigal it jëfe na ndigal yi mooy wuyu si ko.
Ñu nekk ci première comité. Mel na ne Weer wi fanweeri fan la. Tey jii di tàmbali bi. Mel na ni soññee goo xam dina jëm ci mboolem ñi nga xam ne seq ngeen liggéey bi, mel na ni tey lay doog a tàmbali daal.
Waaw, xanaa laxasuwaay rek, laxasaayuwaat rek, xam ne jaajëf ju ne rek ab soññee la. Xam ne liggéey bi liggéeyul saamam Cheikh Ibra la. Képp koo xam ne loo lu si waay def rek sa bopp nga ko defal, Sëñ Tuubaa nga ko defal, Cheikh Ibra nga ko defal. Mooy takkaayu waat laxasuwaay da xam ne bis bu njëkk bi daal, bis bu sa topp bu ne da ko war a gàccaal. Ndax sa yoon amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Sëñ bi day faral di wax ne Yàlla amul kumpa. Sëñ bi day faral di wax ne Yàlla tëliwul dara. Kon ginnaaw sëñ bi Yàlla amul kumpa te tëliwul dara, kon lu si sëñ bi day faral di wax ne fu waay yem it yaa fa yemale sa bopp. Lu waay xëcc jéem ko da nga ko man. Kon soññe bi daal mooy ñu bisu tey bii di bis bu njëkk bi, bisu suba bi da ko gàccaal rek, bisu ginnaaw suba di ko gàccaal rek. Noonu rek la yëf yi fas yéene dox.
Sëriñ bi, tey mën nga ñoo wax tey ban heure nga joxe nag yi? Mën na ne sax fii lañ koy lewetale, waajale ko pour fee.
Waaw, xam naa ne fii daal bi 10 waxtu jotee, bi 0 heure jotee daal teg fanweeri minute si leen tàmbali woon a defar. Bi defar bi noppi nag boobu 5 heures a ngi jot. Bi ñuy noppi nag bay jox soxna yi yëpp rappel bi daal, asamaan set na moom incha allah. Waaw, boobu tey ñu ngi si liggéey bi daal ba tey fi ni nii.
Kon ñu ngi xaaraat ay nag rek.
Waaw, ñu ngi koy xaaraat baax a baax a baax kay. Ñu ngi koy xaaraat lu ëpp li fi ne rek. Ñu ngi koy xaaraat ndax bi sëriñ moom bisam bu ne bis bu ko jiitu lay gàcceel bis bu ko njëkk rek. Noonu la liggéey bi demee incha allah.
Jërëjëf.
Incha allah, jërëjëf.